Sheytaani rajim. Ma ne ko ñu ngi nuyu ñu fekk ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen baalu àq ci koor gi ñu nekk, di baal ñëpp àq, di wax yàlla nañu Yàlla boole baal, nangu ñu suñu koor ak suñu jaamu Yàlla yëpp. Vraiment di am contentement bu baax teew fii di tudd suñu doom tey muy Soxna Nogay. Macha Allah, yàlla na Yàlla màggal ko te barkeel ko, def ko magum lislaam ba ñu toogaat fii incha Allah di ko muur, di ko maye muy sëy. Yàlla mën na ko. Vraiment daal di kontaan, daanaka mën nañ bañ a wax parce que Pape Fall wax na lépp. Du nuyu Nogay muy suñu soxna, di suñu mag bu baax a baax a baax. Moom jàppee wuñu ko soxna, mag lañ ko jàppee ci kër gi, parce que boo ko fekkee ci kër gi da ngay foog ne mook mère bi ay mag ak lañ, ndax nu muy toppatoo mère bi buggul mu sonn, buggul. Macha Allah, moom daal dañ koy ñaanal Yàlla rek defal ko sutura, may ko gudd fan ak wér, ba yéene ko mu am ci njaboot gi yëpp Yàlla kàttanal ko ba mu mottali ko. Du ñaanal tamit Ibu suñu mag bu baax a baax, wax dëgg Yàlla muy mag bu yërëm ay rakam, taxawuñu. Tey ñun bu ñu bëggee làmb la toll fenn fii ci làmb, Yàlla ak moom la, parce que moom ci forme bi moo ci njëkk bëree. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ba ñuy nekk xale dañuy jógee liggéey ay dimanche mu yóbbu ñu géej di ñu jàngal bëre. Kon tey ñun lu ñuy jéem ci ñoom am na rek, defe naa dañuy jéem a fay bor, mais mënuñu ko fay, parce que Ibou suñu mag wax dëgg Yàlla taxaw nañu, tette ñu ba tey Yàlla dogal li muy dogal. Ñu koy sant bu baax moom it, di ko ñaanal bu baax a baax. Yéen mu am ci njaboot gi yëpp am ko ci ñun, Yàlla dimbali ñu ba ñu mën koo mottali incha Allah. Vraiment daal kontaan nañu bu baax, di kontaan ci Jéeme tamit ak Mohamed, parce que ay xale lañ, Yàlla boole leen. Dañu wax moom sëyu xale bu jàppande rek mag ñee ci jàpp bu baax a baax. Ñoom dañuy wax dëgg Yàlla ay xale lañ, mais ñu am yar lañ, macha Allah, ñu neex a digal te dégg ndigal, parce que mën nga nekk xale ba pare bañ a dégg ndigal, mais vraiment ñu neex a digal lañ. Dañuy ñaanal Yàlla gën a barkeel sëy bi, def ci njaboot yu bare bari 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 te barkeel.
Dundoo sira gaynde.
Vraiment daal dañuy kontaan bu baax, mënuñu wax lépp, mais ñu fi teew ñëpp, suñuy xarit, suñuy lépp, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ni luñ fi def yëpp ñun ñoo lañ ko defal. Ah, di nuyu ku ci mel ni Franc, di ko félicité ci ndam mi mu jógee, ñoom daam, ñoom lay Pythagore yaaram, ñoom Góora, ñoom Ibulaay, ñëpp ñu fi teew daal ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di wax kontaan nañ bu baax. Yàlla na Yàlla yokk jàmm incha Allah. Jërëjëf.
Imaam nag war ngaa conférence tuuti waay. Leer na Yàlla war nga ñu joxal benn aaya sax.
Oustaz.
Waaye du ngeen ko posé question yi laay du ci dara ci koor gi, weeru koor gi du ngeen ko posé question.
Ah, koor gi de ah.
Wala yéen seen suna bi lu muy jariñ?
Oustaz, non, dañu
Non, ah kay.
Posé leen ko question.
doon xaar mu nuyoo.
Non, dañ doon xaar mu nuyoo rek.
Non, jox ko micro, jox ko micro yi, jox ko micro yi.
Ah, posé leen ko question. Posé leen ko question mu toog.
Dañ doon xaar mu nuyoo.
Non, question yi bokkul ci micro bi, question yi ci
Oustaz,
Wax nañ ko.
téléphone bi la yam.
oustaz, maanaam question yi bokkul si micro bi,
Ñoo la ko ñaan, ñoo la ko ñaan loo, ñoo la ko ñaan, ñoo la ko ñaan. Non, bëri ñoo la ko ñaan.
Question yi micro yi bokkul.
Tontu ñaari question rek, tontu ñaari question rek.
question yi privé la.
Loo dimbali ñu rek.
Aca oustaz, nan nooy dundee koor gi?
Ay, posé leen question. Waaw kañ.
Tey dañu bëgg parce que tey tudd suñu doom lañ doon tudd.
Waaw.
Vraiment loolu rek doy na sëkk, loolu rek doy na sëkk.
Loolu rek doy na sëkk.
Mais nooy dundee koor gi, nooy dundee koor gi? Parce que tamit dañ ni mbër moom bu wooree yu bëri da koy
Waaw, noo ko
Waaw, 19 heures la ñuy yeewu.
bàyyi.
Nu ko ñëpp di dundee rek, ah xam nga comme weeru promotion la moom, def la maximum ci li nga daan def ci jaamu Yàlla ci lépp, ndax comme weeru promotion la da ngay profité, ba tax na ñoo ngi profité bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla nangul ñu incha Allah.
Tëdd tëdd yeewu ndogu.
Mais ban message ngay jox mbër yi ñi naan mbër ak koor àndul? Ay mbër lañ mais mënuñu woor ndax entraînement yeeg yooyu. Woor ak lamb.
Loolu ñu koy wax ñu xamul la rek, parce que woor ak entraînement moom jotewuñu dara. Après ndogu am na, te tey boo wooree ci biir koor sax mën nga def entraînement yi léger léger, mais sinon boo ndogoo ba pare am nga temps. Woor rek mbër jotewul dara.
Mais Modou, lan nga jàpp ni moo gën a gaaw mën a yàq kooru nit?
Booy mën nag du ma oustaz, man
Non, gars yi ñëw ni yaay oustaz bi tey.
Voilà. Yaa oustaz bi tey dañuy conférence.
Non, tey dañuy conférence ak yow.
li yàqu koor ñëpp xam nañ ko, bu leen ma dugal booy man du ma oustaz.
Non, waxal rek, waxal rek.
Franc, l'adversaire de Eumeu Sène. Franc Ndiago Or. L'arrivée de Franc Ndiago, l'adversaire.
waaye laay.
L'adversaire.
Waaw, na nga ko dugal ci live bi foofu noonu. Buy na nga ko dugal ci live bi. Gis nga naka coono yi gis nga
Ibou Laye ngi noonu, la grand promoteur Ibou Laye. Mais Modou Lo ngi si biir jumaa ji.
Sa eh. Bien naa def. Bien.
Ah, Franc Ndiago la.
Ndeysaan l'adversaire de Eumeu Sène a ngi ni première apparition de Franc ci nga xam ne ni moo war a jàkkal ak Eumeu Sène.
Mu ngi nii première apparition.
Combat bi dépp la taxaw.
Waaw, monsieur le ministre Pikine.
Cey lii xam nga ne histoire dina ko bind. Waaw, mais nag te dañoo ñëw si xewu Petit Lo. Petit Lo ndeysaan moom la jabar ji am suuf tànk. Ndeysaan ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Mu tuddee ko yaayam, def lu rafet.
Mu tuddee ko yaayam moom Petit Lo. Def na lu nice. Waaw, monsieur le ministre ngi ni président moom dafa mel ni mu ngi si biir jumaa ji génnagul. Président ngi ne l'arrivée de président. Waaye président Modou xarañ Lo ngi noonu. Lay lay la la cey président Modou Lo. Ñoo nga waaw ana sëriñ gis nga
Kii sëriñ sama beneen collègue.
waaw waaw kay président Modou Lo ngi noonu.
Waaw, jël naa saay.
Salaamaaleykum. Gars yi da ngeen def waay.
Waaw moo
Def waaye ñaax ci koor gi.
waaw baal nañ la Modou.
Très bien. Yàlla boole baax.
Modou. Modou. Am fii.
Salaamaaleykum. Waaw, di ziar lépp jàmm.
Maa yaa ngi ci jàmm. Ça
Ndeysaan Modou Lo ngi noonu. Président la ci président la représentant làmb ji. Moom Modou Lo xarañ Lo.
waaw Modou.
Monsieur le ministre ngi noonu si ginnaaw.
Est-ce que nekk na
Moytu saret bi. Modou Lo ngi noonu. Macha Allah.
Eh Modou. Akay loolu. Lo.
Hélas du noonu waaye tamit.
Ah. Baña.
Dugg leen dugg leen. Aywa aywa.
Jëm na nañ dugg bu ñu dàqee beneen ñoom dàq nañu.
Waaw Franc ngi noonu. L'adversaire de Eumeu Sène.
Yow koor gi ba la ñàkk yéen reporter yi.
Waaw baal nañ leen ñëpp waay.
Jaajëf waay gars yi.
Jërëjëf. Mais ko mu ñëw. Non ki ñuy dàq sax.
Dem na dem na dem na.
Ma ne ko ki ñuy dàq sax. Macha Allah.
Ay jël leen jaraaf. Jël leen jaraaf, jël leen jaraaf. Mi ngi taxaw ak Franc.
Léegi dugal ma saag balaa ñu koy sàcc. Nga téye micro bi.
Noo nekk def noo xewle
Nga génnee micro bi nga téye ko.
ma jox suñ boole suñ bëggee am jàmm na bëgg rek. Waaw, nee ko du ma ko dugal si kër. Ngénte dafa nekk ngénte ibaadu, nekkal ngénte diine ak jamono. Ñi ooru na nga jaar boole góor bay ñu xew.
Avancé avancé dugal dugal dugal.
Ñi ooru na nga jaar boole man maa bokk ci diine ak jamono.
Waaw, invité Franc.
Ab jaraaf la, ab jaraaf amul bàkkaar. Yàlla baal
Jaraaf nuyu ba yaa ngi si jàmm.
ma maa laa fay. Non, jaraaf la, jaraaf amul bàkkaar, ku bëgg a bàkkaar jëlal.
Waaw.
Jaraaf yow rek laa mën a àndal.
Jaraaf tey gis nga Modou Lo ak Franc ñëw. Waa Parcelles ñëpp ñëw tey. Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Atu maa ngi koy woo.
Modou xarañ Lo. Ginnaaw ma Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne ni mooy Siteu waxante seen wax jooju. Première sortie Modou Lo ngi nii de. Waaw. Waaw ndeysaan.
Nga ne neex na ba ne.
Quoi. Waaw, dinañ ko koy ñaanal baax.
Ñii toog ñu ko toog ndax ñi ñemee ñu reer.
Petit moom suñu waay la, suñu rakk la, suñu rakk la, suñu doom la quoi.
Bisal gan waaw.
Njéeme toogal Ahmed Mohamed toogal.
Ñu koy ñaanal baax a baax a baax.
Ma macha Allah, yaakaar naa coow li keroog bëri na sa côté, sa diggante ak Fils de Balla, da nga ko bàyyi Fils de Balla ni ñeme woo ko, donte ne daan na la, da nga bëgg mu bëriwaat ak yow.
Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla def jàmm. Di sant bu baax ñi sénateurs yi, les
Noo koy dund?
Non, moom daan na ma, mais coow moom dafa yomb rek.
journalistes. Waaw, bu ñu feexee tuuti rek ñu may ñu wax ay quelques kàddu rek
Mais nañ bàyyi ba jëflante waat rek, incha allah loolu moom yàggul. Xam nga koy waxaale moom bañ fay la. Lu la musul fay, soo ñemee di nga bëre.
jox micro bi. Ahmed,
Waaw.
Zambala tamit tëllee mbaaw.
ñu ngi nuyu mbooloo ñëpp.
Ay yàgg na la woo seen combat yi ñaar nga fekk téléphone.
Zambala li ma waxoon jóguma si, bëréew ma ak moom, te man maa wax loolu. Xam nga nit moom bu waxee waxuma bëréew ma ak moom.
Lan moo tax bëri la Zambala?
War dama waragul a bëre ak moom, su ma waree bëre naa bëre ak moom quoi. Bés bu ñu lam boole naa bëre moom, lam ba mu boolegul ak moom. Waaw, mi ngi forcé boobu nag pour ñu bëre. Mais dégg naa ko muy communiqué moom dafa mel ne bëre wuñ, maa ngi moom mosuñu bëre.
Zambala yéen ñaar mosu leen kii.
Waaw mbokk yi,
Bëri na ñaar yoon, moom daan na ma, daan naa ko.
am na koy
Mais da ngay wax leeral nag.
Waaw.
non yéen doomu na li nga topp la jàkkaarloog Modou Lo.
Non, loolu mbapat la, lii mbapat ak arène bokkul. Mais ama coow dafa yomb quoi. Ko neex nga wax lu la neex.
Na ngay
Mais man daal waraguma bëre te du ma bëre moom incha allah.
Mais dafa mel ne temps yi làmb dafa dellu parcelle.
kaay toog jàkkaarloog sa série fii.
Ah non, loolu moom suñu grand rek nga koy laaj, ñoom yaaram ak ñoom laay Pythagore.
Am na koy Abdou Aziz,
Yaaram kay ma.
Mais ñu daal suñu entraînement lañ nekk suñu bopp.
Aziz le Gaydel ñëw toog nii.
Mais comme li ma wax rek, Aziz moom bu bëgg na bëre bëre. Mbër moom bu ñëwee ba fay la 15 millions mosoo ko bëre.
Gora Tanor, jërëjëf.
Ah non, da nga war a bëre.
Dëgg la.
Waaw.
Sa doomu ndey premier ministre
Yal na Yàlla sàmm la, yow yal na fi yàgg.
coow li bëre woon na, tey combat ba taxaw na. Nan ngeen fas yéene waajee bi le combat? Continuité
Léegi nag mbooloo mi
Waaw, di ko ñaanal ndam rek, xam nga loolu seegul moom jërul wax. Luy door tax la ñu ngi koy ñaanal Franc moom lépp lu mu dugg ñu koy ñaanal ndam.
xam naa ngeen jël chauffeur pour su Abdoulaye Cissé
Du Franc rek, mbëru parcelle yëpp, Talfa, Petit Lo, Mbacke Faye, Tafa Mbër, Ñang Baalo, ñëpp, Oboli, Oninga, bàyyiwuñ kenn, ñëpp Belende, képp ku si am koma ñi lay ñaanal suñu borom may la ndam.
jël seen toog nii, ngeen jël chauffeur pour si corne. Waaye nag ñu loolu moom ku fi jéem a jaar wax ju bari ba duñ jàppale ba téye la di nga wax leneen lu wax ju bari.
Waaw, sama booy koñ, surtout waa Njaga Mbay, mbëri dëkk Njaga Mbay, Cambérène bépp, surtout Cambérène bi, ñoom ñëpp daal maa lay ñaanal ku ci am combat Yàlla may la ndam quoi.
Nanu wàññi coow li.
Boo dee gars yi naan li Ama Baldé di Sokh du Eumeu Sène.
Jërë ngeen jëf.
Non, loolu ay wax la, dañ bàyyi ba egg see incha allah, loolu yàggatul, dañ bàyyi ba egg see, buñ jege see dañ ci wax lépp lu ñu war a wax jëf ci incha allah.
Góor gi papa Modou, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la.
La moo tax sa waay bu ñëwee si làmb
Ñi def interview bu paree rek ñu may nu
Ah
la moo tax sa waay bu ñëwee si làmb day toog?
Gora Sock sama rakk jooju la ñuy déglu.
Lan moo tax sa waay bu ñëwee si làmb du nangu toog? Loolu question boobu ñëpp dañ ko bëgg a laaj ci, mais ñemewuñ ko laaj Franc.
la
Yéen ñëpp yàlla na ngeen dégg daal yi.
Man nag maa ngi koy laaj lan moo tax Franc bu ñëwee si làmb du toog?
lan lay toog la nga xam ne matul 2 heures temps, loolu daa jar toog, jërul toog di,
Mais 2 heures de temps, 3 heures de temps mu koy
Ibou Diouf jërëjëf.
loolu jërul toog laax, loolu jërul toog.
dama laaj Assisé ni ko Eumeu Sène ak Franc mun na combat Franc da ngay daan su daan du bokk.
Ndiémé yow de sa xew yi dañ laa jëw. Am na ñoo xam ne nee na Ndiémé bu seen alxuraan rek lay déglu
Man daa
Fan la jàpp ni fan la Assisé
waxi ma Samba ko des ma ni man daal maa ngi ñaan Yàlla Franc may Yàlla may ko ndam, maa ngi koy ñaan incha allah.
te fekke woo ko fi ko wax. Léegi nag imaam ñëw na, dañuy ubbi jotaay bi. Man moom dinaa jàng
dina xeex
Ah
inaa anzalnaahu man comme jotaayu
ngeen xeex
non, loolu mënoo ko si wax dara quoi, man du ma coach su man partenaire laa rek muy contact ak moom.
alxuraan la, ndax dégg naa xaafis la te imaam a ngi toog di roi des arènes, moom mu choisir benn aaya moom it jàng ko, ñu xool
Waaw, yow coach yee ko wax li muy def ak lu mu dul def
dinaa fekk écrit
Gora Sock moom it jàng benn aaya, ñu jox Baye Diagne
incha allah. Ok.
Pare xaaral ñu
mu tëj ko, loolu la ñu tëjee programme bi.
fos ministre ngi nii, waaye nag premier ministre yi nii
Kon mbooloo mi
xaaral gaa yi pare rek du nekk du wax.
lépp yow la. Wala ñu xaar ba gaay pare, ñu xaar ba gaay pare.
Adama ñëwal ni war naa mën a nekk ci dëkkam bii dafa diis.
Waaw, xaaral gaa yi pare, waaw.
Waaw kay. Kon xam naa rek ñu may Ndiémé mu ñëw toog volume. Nañu may Ndiémé mu ñëw toog, ñu bàyyi coow li tuuti nag, wax ji du bari ndax ci weeru koor lañ nekk. Tey jii Ahmed wax ci papa Modou mu ñëw toog nii.